Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki julli di mbokki taalibe yi, ñi ngi leen di nuyu, di leen siyaare, di ñaan sunu boroom di ñu defal jàmm fu ñu mëna nekk. Sunu xikma bi nag tey dafa wax ne: qaala li jaddi annaasu laysu bi xaajatin li nusxi daiman, fa axyaanan kullama yaxtaajunahu huwa yaddun tumsiku bihim wa uzunun tastamicu lahum wa qalbun yastawibuhum. Neena sama maam neena ma nit ñi du toujours dañoo soxla rek ku leen dëkk di laabi rek, di leen waar, di leen yedd. Du loolu kese, léeg-léeg ñu soxla ko ndaxam, waaye léeg-léeg nag duñu soxla loolu, leneen lañuy soxla. Neena léeg-léeg nga gis koo xam ne lim soxla mooy loxo bu ko jàpp ñoddi ko mu jóge ci jafe-jafe yim nekk, waaye ci wetam mën ngaa gis keneen koo xam ne moom lim bëgg mooy nopp yu koy déglu kese, mu mën a exprimer wu li muy yëg ci biiram te amut kum ko waxal, mu am ci yow kóolute toog wax kook yow. Waaye itam noonu lañuy soxlaa xol boo xam ne dafay mën a reesal xew-xew yi am di ko wër, maanaam yiñ koy teg ak yiñ koy laaj, mu ñaan xol bum gis boo xam ne dana mën a maasale loolu, jëllale ko ba xamal ko ne am solo. Kon ñett yi mu soxla dañu delloo ci doom aadama, def ko muy nit cocc, jële ko ci ginnaaw bum jaaxlee ba naroon a dugg ci loo xam ne du mbiram. Waaw, moo gën nag képp koo gis rek di ko yedd. Wolof sax daf koy wax, day wax ne yedd yërëma ko gën. Wax na dëgg, ñun ñaare kuñ gis rek dañ defe dañ laa war a yedd, loo defit ñu yaakaar ne yaa ko tey, situation boo dundit ñu defe ne rek yaa ko fàggul sa bopp. Duñ xalaat ne léeg-léeg dogal bi ñëw te du bokk ak li nga naroon, mu gàllankoor la ci yu bari. Waaye léeg-léeg itam sax mën na am gàllankoor yi du deme noonu, waaye yaa bëgga defee noonu yow. Waaye ñoom nag ñu daal di toog di la yedd, immaa ñu toog ak yow di la yedd, wa illaa ñu di la ko defal sa ginnaaw te moom jëw lay doon. Loolu daal la xikma bi jàngale tey, ne nit ñi du toujours ñu soxla ku leen di yedd ak ku leen di laabiire, waaye li ñuy soxla léeg-léeg mooy loxo bu leen jàpp xëcc leen, fekk booba ñi ngi doon waaja suux ci dara, wala boog nopp bu leen nangoo déglu ginnaaw buñ bëggee jàmbat seen yëf, wala boo xol boo xam ne dana dégg ko seen yëf. Kon loolu la xikma bi indi woon tey. Sunu yóbbalu koor nag tey moom ab xadis la. Yonent bi Muhammad sallallahu alayhi wasallam dafa wax ne: inna lillahi inda kulli fitrin utaqaa'u wa dhalika fi kulli laylatin. Neena Yàlla neena am na ci bépp ndog bu nit ñi dogu rek, am na ci ñu bari ñoo xam di leen di jot sawara ci heure boobu. Kon guddi gu nekk lay doon. Yàlla ñu ngi lay ñaan loole, Yàlla nañ ca bokk. Waa ñooñee ngay jot sawara te di ko def guddi gu nekk te di ko jële fune ci dëkk bi, Yàlla nañu ca Yàlla boole ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kon daal lool la xikma bi indi woon tey. Ñu ngi sant ñépp di gërëm di jegglu. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.